Fas gi nag, li ma yàgg a wax, képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan, awrawu lax, awrawu nooy, wala lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la, wala lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan la, soo takkee fas gi 2 waxtu nga tàggoog moom. Fas gi nag, la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi gisuma la ma waxoon ci fas gi, ma bàyyi koo joxe. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Ok, lii de la Yàlla dogal. Ma ne ko ci lii de la kun fa kun dogal. Parce que yomal xuloo jël basar, lii la Yàlla dogal de. Première année Pape Thiaw, ah, mu jël Coupe d'Afrique. Premier mandat Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu jël Coupe d'Afrique. Ah, lii la Yàlla dogal de. Wax dëgg Yàlla, bala maa ñëw ci loolu nag, xam naa ci yaatal débat ci. En attendant les événements, maa ngi leen di bëgg waat, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ni seen xarit la, seen mbokk, seen doomu ndey, xëri satub Kocc Barma bi. Damaa socc ma ni ko ci poussière jubilé bi ci laa bouché mel ne, waaye nag jar na ko. Wax dëgg Yàlla, xam naa ne bi yëf yëpp jàll na, bi réew maay koroñol fi ne, détails yi bari, détails yi bari. Damay ñëw rek ci waa TFM. Wax dëgg Yàlla, waslu àq ci yéen, seen jëmm yi. Wax dëgg Yàlla, ay jàmbaar ngeen, seen liggéey ci réew mi doy na waar te neex naat koroñol le na, macha Allah. Félicitation et mention spéciale à waa TFM, la famille FM. Gis nañ seen bàyyi démb Youssou Ndour. Wax dëgg Yàlla, kontaan na, ma nga woon ca xew. Wax dëgg Yàlla, di wal gaynde yi lu xumuta dagan, wax dëgg Yàlla. Waaye nag man damaa seetlu ne yii nii yu mel nii, saa yu amee rek, maanaam waa TFM foo jaar ñu créer lu indi ay polémique, maanaam ay wax yoo xamante ni day indi ay polémique ci réew mi. Voilà, ba tey maa ngi ci bay Pape Thiaw. Man xam ngeen ni man samay wax du jeex. Man xam ngeen ni man xërisatub Kocc Barma bi, samay wax du jeex, du jeex, du jeex de. Man samay wax du jeex de. Barke yow mal xiyam, fi mu ne weer wii waa TFM am ngeen problème. Barke yow mal xiyam, chaque jour bu ma xëyee damay xëy di leen foofu ci faire pelle ku corriger yaa xam. Pape Thiaw li mu liggéey maanaam ci at mu bees mii ñu nekk, koroñolle neex, macha Allah. Acte bi nga xam ne Pape Thiaw joué na ko, wax naa leen ko démb, acte la boo xam ne dafa déstabiliser lépp loo xamante ni maanaam lobby la woon, maanaam pour atte ñàkkal Sénégal. Pape Thiaw li mu def noonu bokkul ci football. On a touché, xam na ni bokkul ci football. Nun xam na do, mais dofuñu nag. Am na loo xam ne bu ngeen koy wax, maanaam ñun day mel ne ñun ay xale ngeen di waxal, ñun duñu xale, màgg nañ. Comprendre nga? Pape Thiaw li mu def bokkul ci football, waaye li arbitre bi def, ndax ci football la bokk? Damay laaj rek, question la, damay laaj rek. Ma ne li arbitre bi def ci football la bokk? A bokkul ci football. Pape Thiaw dafa dem ba xam ni ñii li ñu nar, ñii li ñu nar, bu ma leen ci bàyyee caf xëm. Mu bëgg leen a xamal ni li ngeen nar, bala ngeen koo def, barke yow mal xuloo jël basar, ma wan leen ni lii ngeen nar du dërëm. Maanaam moo tax Pape Thiaw acte boobu mu def ko. Te xoolal après bi mu defee acte boobu, maanaam waa kaaf gàcca ray na leen, arbitre bi daa mujj rus. Ku seetaan match bi xam ne arbitre bi daa mujj rus. Kon loolee Pape Thiaw def lëfa nga ca. Beneen bi ci topp, lu garaaw a garaaw a garaaw ci lu ngeen xamul, da koo fànq, mais am na ci loo xam ni maanaam mënoo leen koo xam. Loolu ay mbir la ak lépp. Waaw, loolu mënoo leen koo xam. Wax dëgg Yàlla, koo xam ne pour nga xëy sax gis kaasu fonde bi la sa soxna tegal, da ngay takk weeri mi yëpp. Am na ci loo xam ne bu dee invisible moom, bu xaale wul la yow doo ko teg bët. Voilà, kon li Pape Thiaw def, ni Yàlla may gis-gis bu sori, ah waa xam nañ ko, maanaam gis nañ li mu fànq. Ñi nga xam ne nag maanaam bala ñoo xëy dugal seen loxo ci boolub ceeb dañoo takk ay weer, wax dëgg Yàlla, ñooñu moom wax lañ man. Kon ñun ñi nga xamante ne wax dëgg Yàlla, notre visibilité est un peu long, wax dëgg Yàlla, xam nañ li Pape Thiaw def te daa caa kontaan. Voilà, kon waa TFM, yéen yu mel nii bu amee, man xam naa leen da ngeen ne boroxlu yéen, maanaam lu ñëw ngeen politique ko. Man xam naa leen metti lenn kese laa, képp kuy opposant ci réew mi, maanaam loolu laa bëgg ngeen ba ko. Man damaa bëgg affaire nationale, affaire réew mi, maanaam ñu jàpp ko xam ne lii affaire réew mi la. Mun ca paree nag, ku ne delluwaat sa ruq, ñu delluwaat ci yi ngeen newoon, maanaam politique, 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 politique. Xoolal fan yi actualité bi ni mu changé, réew mi neex koro ñolle, ah, opposant yi kenn xàmmeetu leen. Seydina Ousmane Sonko ma ngay tooñ Youssou Ndour ci xew wi, bàyyi Jomaay ngay kottanteeg bàyyi yu xam nga lii neex na. Waaye waa TFM ñoom foo jaar ñu créé polémique. Ndax lan? Wala état bi fi nekk Wax dëgg Yàlla, bu sañoon nan wax wax ji rek, nan wax wax ji. Bu ngeen sañoon Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom, bu Sénégal di jël Coupe d'Afrique, du ko fi fekk moo Ousmane Sonko. Mais lii la Yàlla dogal. Premier mandat Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Coupe d'Afrique. Premier année Pape Thiaw, Coupe d'Afrique. Lii la Yàlla dogal, lii la Yàlla dogal. Bàyyi leen yu mel ni bu amee ngeen koy politiser. Affaire bi c'est door politique, affaire bi affaire réew mi la. Waa TFM, yéen laa yaxal de, nan ko waxtaane rek. Maanaam affaire bi affaire réew mi la. Affaire réew mi nag yëfi ñëpp la, yëfi ñëpp nag la fi ku ne nga ca. Am na ci loo xam ni wax dëgg Yàlla ak gàkkal lay nural, ak gàkkal, te ñun du ñu nangu. Maanaam gaynde yi, avec tout le sacrifice qu'on a fait, waaw, maanaam gaynde yi li ñu def, jaayante ko, liggéey liggéey bu mucc ay. Sénégal kan moo amoon yaakaar ni même ñun ñi toog ci match bi di seetaana, wax dëgg Yàlla, ak 90% ñi seetaan ñoom xamoon na, maanaam yaakaaroon na ni coupe bi du ñëw. Waaw, waaye nag lii la Yàlla dogal. Waaw, lii la Yàlla dogal, coupe bi mujj na ñëw. Mais bu leen ko politique, affaire bi c'est d'ordre politique, affaire bi affaire drapeau la. Pas question que ni voilà, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est lui le chef suprême des armées, le président de la République, warta am maanaam bu ñu jël coupe bi waru ko fee fekk wala moom. Xam nga du yooyu affaire bi, du affaire bi wërsëg la quoi. Nattu ak wërsëg lu jàndi sabab. Chaque jour ma wax leen ko, lii la Yàlla dogal, bu leen ko politique, c'est d'ordre politique. Man xam naa seen gàkkal yeeg seen wax jeeg yooyu yëpp, c'était juste que maanaam gaynde jël coupe bi déranger wu leen de, mais fi nu ko jëlee ak ki mu fekk ci bopp réew mi, looloo leen déranger. Mais nag wax dëgg Yàlla, Yàlla kenn du xëccoog moom. Xoolal Marocain yi bi ñu bëggee xëccoog Yàlla, Yàlla fi mu génn ak moom. Ah, xoolal Marocain yi bi ñu bëggee xëccoog Yàlla, Yàlla fi mu génn ak ñoom. Soyez prudent, nan ko waxtaane, àddina Yàllaa ko moom. Lii la Yàlla dogal, nan wax li fi ne, lii la Yàlla dogal, kenn mënu ci dara. Nan bàyyi polémique yeeg gàkkali Pape Thiaw lu mu def ak dañ koy sanctionné. Mais ñoo yaay sanctionné Pape Thiaw, parce que Pape Thiaw li mu def da leen a déstabiliser, ndax ñoom li ñu naroon la Pape Thiaw xam, li ñu naroon la Pape Thiaw xam. Pape Thiaw déstabiliser leen, maanaam da leen a déconcentré. Xole bi ñuy jox coupe bi Sénégalais yi, seen xol sax neexul. Xole bi ñuy jox coupe bi Sénégalais yi, seen xol sax neexul. Ña ngay yoot, ña ngay yoot, ña ngay yoot, dikk ni ko jàpp coupe bi. Ay waaye jox lañu seen coupe bi ndànk. Du sens mérite la, du sens mérite la. Te dalay leer ni tey bu fekkoon maanaam li Marocain yi naroon ak waa CAF moo am, maanaam Marocain yi ñu fexe ba jox leen coupe bi, xam ngeen ni réew mi bu amul mort kon dee am blessé. Ndax man sama victoire dama koo gis avant et après. Voilà, sama victoire dama koo gis avant et après. Ah, ñu bëgg ñoo xañ victoire bi ci nii, ci nii, ci nii, du yomb. Maanaam xamoon nañ, ñun ñëpp xamoon nañ ni match bi du yomb, waaye nag liñ dugal ci biir match bi te bañoon a bàyyi football ak football dong dox. Maanaam football ak mbir mi football la, leneen lu ci waay boole rek bokku ci mbir mi, football la. Kon ban ca boole lu ci bokkul? Man it wax dëgg Yàlla, ah, Pape Thiaw fi mu yéen Pape Thiaw ngeen gis sax, ma ne ko ci Pape Thiaw ngeen gis sax. Man bi arbitre bi commencé dof dof lu, damaa multiplier tabat yadaay par 120. Barke yow man xëy am tabat yadaay, dama ko multiplier par 120. 11 nen laa jëndoon, baxal ko, ma yokku nen yi 130, 132 tablettes yi nen laa teg. Waaw, baxal lépp. Barke yow mal xëyam arbitre bu xol bi dagg rek, xakim di mer rek. Waaw, man kay man marché bi dama ko naroon a yàq. Man yooyu laa doxul, man da ko naroon a yàq de. Samay tabat yi daal laa multiplier de par 120. Barke yow mal xëyam, pression bi gën a yéeg, tension yi gën a yéeg. Barke yow mal xuloo jël basar. Nii la kaa bi demee. Mais yu mel nii bu amee, nan ko sant Yàlla, xam ne Yàlla suñu borom moo dogal lii. Ah, Yàlla def na Sénégal jël na coupe bi, mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye la fekk ci bopp réew mi, sansam la. Fan yee ci ginnaaw dégg naa benn femme génn, du ma tudd sax turam, naan ko: "Yow Bassirou, yow mérito nga coupe yow." Mais xanaa Bassirou nag, wax dëgg Yàlla, Bassirou juddoowul fa, juddoowul fële ñoo ko loxo baa, déedéet, juddoowul parc an, nit la comme nit ñi. Te moom mi koy wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko ëpp wërsëg. Waaw, xam-xam ma Bassirou la ëpp wërsëg fuuf, bokku leen sax. Sens bi mu am yow amoo ko. Barke yow mal xiyam, yow amoo xam-xam, maanaam sens bi Bassirou am quoi, yow amoo ko quoi ci lépp nag. Sens bi Bassirou am amoo ko.
Voilà, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom ñaar kese képp dong bu nu àndee, luñ bëgg ci réew mën nañ koo am. Voilà, yow nga taxaw fële naan voilà, yow Bassirou, yow mérito woo coupe yow. Ah yow, est-ce que yow yaakaar nga yow am coupe yow? Ah yaakaar nga yow xalal wax yu bon yu soxor yu iñaan yooyu noonu. Ah loolu ban sens la am? Ban sens la am? Xanaa Bassirou Diomaye Diakhar Faye du nit? Ak nu mën a demee nit la, ak nu mën a demee nit la. Te coupe bi du coupe bu Bassirou, coupe bi coupe bu réew mi la, coupe bi coupe bu réew mi la. Afrique gépp kontaan ci, sauf les Marocains et les Cafiers et les Cafariers. Ñoon dong ci kontaan, ñi ci des ñëpp ci kontaan. Ah lan la? Doomu aadama da ngay xaw a doon nit parfois nag, da ngay nekk nit quoi. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit, nekk leen ay nit ci fair play. Yàlla suñu borom daa bind nit, bind bàyyi ma, bind ay rab ak ñoom seen, bind mbaam. Mais bu la Yàlla defee nit nga bëgg a def sa bopp mbaam nag, vraiment nag day doy waar. Ah ay waxi soxor ak lu ne ngay dégg, maanaam loolu déranger wu leen de. Li leen déranger mooy sénégalais yi fi ñu jëlee coupe bi. Ousmane Sonko premier ministre, Bassirou Diomaye Diakhar Faye le président de la République. Yàlla def mu tombe ñoom ñu. Mais tamit dëgg Yàlla nag bokkul de. Maa ngi leen di wax lu dikkagul nag. Bu Yàlla defee ñu dem coupe du monde, barke yow mal xuloo jël basar laa la wax de. Li gën a garaaw mooy Sonko day jël benn, Bassirou jël benn. Man ne ñi séddoo nañ réew mi de. Xam-xam maa laa la wax, xam-xam maa ñi séddoo nañ réew mi. Barke yow mal xëyam séddoo nañ réew mi, lu leer laa la wax. Bis bu Yàlla defee ñu dem coupe du monde, lu dikkagul de. Bis bu Yàlla defee ñu dem coupe du monde, damay ragal Bassirou ba Sonko mi séddoo réew mi. Barke yow mal xiyam, njortu naa Bassirou Diomaye Diakhar Faye yanu coupe d'Afrique bi, bàyyi Sonko dikk yanu coupe du monde. Xaaxin la nag, déggin lay laaj ku corriger yaa xam. Politique gu ma nag, parce que je suis dehors politique. Waaw, je suis dehors politique, man je suis dehors politique. Barke biddanti naa bu yàgg. Je suis dehors politique, je suis hors politique du moins. Waaw, kon lii la Yàlla dogal. Waa TFM, wax dëgg Yàlla, da ngeen di muñ, muñ leen. Affaire bi du Pape Thiaw de. Man xam naa ne ŋàññu leen Pape Thiaw. Li ngeen bëgg a wax te mënoo leen caa yegg, looloo ma metti man. Muy équipe bi fi mu jëlee coupe bi, ki mu fekk ci bopp réew mi, looloo leen xaw a déranger. Te man bu ma sañoon yu mel nii bu amee duñ ko politiquer. Maanaam buñ ko politiquer daal, nan nooy rek, buñ ko politiquer, nan ko waxtaanee. Àdduna Yàllaa ko moom. Ñu fàttali leen nit ni wax dëgg Yàlla suñ ndaw ña nga xam ne ay supporters lañ woon, nekkoon ko fecca Maroc, maanaam jóge ci réew mi dem Maroc seetaane match bi. Wax dëgg Yàlla ña ngay sonn. Waaw, naari fi mu ne nii ay liif ak ay yari Dakar ak ñun du leen, ñu ngi leen koy ñuus, ñu ngi leen di blessé. Voilà, bay Bassirou waslu ci àq ci fair play. Man sama kudd jàmm la ràcc man parce que yow bal xuloo jël basar basar yi. Dégg naa nag bàyyi kan ispit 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 la bàyyi ispit, bàyyi ispit fi mu ñëwee ci réew mi moo baaxul. Ispit na nga def ak coono, dugg na ci réew mi. Démb gis naa ko gore moom ispit, wax dëgg Yàlla. Waaw, ma ña ngi koy wan gore, mais nag wax dëgg Yàlla bëggoon nan mu demee neneen. Yow ispit, yow ñu wan la réew mi, mais nag lii la Yàlla dogal. Fi nga dugg ci réew mi daa fekk maanaam ñu nekk ci talax-laxi Coupe d'Afrique bi, taluñu la daal. Voilà, taluñu la. Commentaire yi nag, wax dëgg Yàlla, gis naa ñu bari ci commentaire yi naan waa xëri lan moo tax ispit demul Touba? Ispit ëpp naa yóbbu Touba. Wax dëgg Yàlla, ispit, bàyyi ispit ëpp naa yóbbu Touba nag. Kuy dox di mbaw nag, dëgg Yàlla, Touba bariwul, bariwul sax ay kalbun xaj yi dox ci mbedd yi sax bariwul Touba. Ah kon boo bëggee jël homme kalbun yóbbu ko Touba, day waar. Attan naa dem ba ci biir jumaa ji di prier moom ispit. Attan naa jàkkaarloog sëñ bi naan ko yee bro, how are you, I'm fine. Ay yooyu wóoru. Speed amul limite, l'homme sans limite mooy speed. Lu ñu wuti Touba du ko yóotu. Waaye yéen nag di leen wax lu positif nag. Speed mi ku ko yóbbu Touba sa waay, ndax du déborder. Speed daa tërërëri de, speed daa tërërëri. Di nga ko yóbbu ci jumaay Touba yi, mu dugg fekk sëñ bi toog naan ko how are you my bro. Boobaa ngay xam ne pom du new nag. Boobaa la Baay Faal yi noq ay kuur ba nga xam ne lépp dëgg la. Xam nga Sénégalais nag daa ëppal lu mu def rax ci përëm. Speed pour nga yóbbu ko Touba day laaj defal training. Xam nga training maanaam tëj ko ci néeg, wax ak moom un mois 15 jours pour nga mën ko yóbbu Touba, pour bu demee dal. Speed mën nga ko yóbbu Touba mu prier ci biir jumaa ji lu xumuta dagan waay. Biir jumaa ji koy dugg mu naan la hey bro, hey bro. Ñun loolu arrangé wul. Jàkkaarloog suñ sëriñ bu sa suñ sëriñ bu tedd bii, Jàkkaar moom naan ko "How are you, my brother? I'm good." Rek yow xam Baye Fall nañ ko dëbb ay cour bëkk néeg moom waxaale wu ma ko moom. Bëkk yéen di leen wax lu leen wax lu possible, lu positif. Wax dëgg yaa Sénégal seenum xel rëy na, waaye foofu moom da ngeen faa daanu. Speed ku ko yóbbu Touba, yóbbu leen ko Tivaouane, te day yóbbu leen ko Tivaouane, yóbbu leen ko Tivaouane. Sénégal war Sénégal am xelam rëy na, waaye foofu daanu ngeen. Ñun daal Touba rek lañ taamu. Lan moo tax pourquoi yóbbu leen ko Touba? Yóbbu nañ ko yóbbu Tivaouane, nañ ko yóbbu, nan ko waxtaane rek. Léegi nañ ko yóbbu Ndiassane. Speed de barke Rasulullah, maanaam moom jëmm ji ci boppam moo tërërëri, moom amul limite. Maanaam moom pour moom tout est possible. Moom xamul maanaam ay worma comme ni sénégalais yi amee, maanaam ay worma kilifa gi yooyu xamul yooyu. Speed pour nga yóbbu ko ci kër kilifa diine, foog nga tëj ko ci néeg pour bu demee bu xam mu xam ne muy comporté woo. Speed jikko ji mu yor presque kalbun. Waaw, nga jël ko yóbbu ko Touba, mu fekk sëñ bi toog nële, mu commencé prier prier jëm ci sëñ bi, dem naan ko xawaare yoo góot may marabu yooyu sa waay wóorul. Déstabiliser réew mi, Baye Fall noq ko, ñu ne wala Speed Sénégal lañ ko noqe, yàq sunu der yooyu dañ koy bañ. Kon vraiment kontaan, continuer focus boog a jolli. Lii daal ay kii la woon yoo xam ne xam nga rek damaa xaw a soj, poussière de la coupe, poussière de la coupe, la poussière de la coupe a rentré dans mes nez ci faire pele. Moo tax damay wax de rek lu ko waay dégg sa bopp. Lii la Yàlla dogal.
Ga-ete dị ndị ahụ.